Entreprise yi nga xam ne dañuy implanté wu si gox yi, si wàllu responsabilité sociétale des entreprises, war nañ si gën a mën a def ay jéego ngir dimbali askan wi nga xam ne ñoom ñi ngi seen dëkk di exploiter li nga xam ne mooy alal bu nekk si biir dëkk boobu. Donc dina wàññi li nga xam ne moo di niveau de frustration par rapport ak lii nga xam ne moo di population, waaye itam recruter si doomu dëkk ba ñu fay mën di liggéey, di mën a jariñoo di wala di jariñal li nga xam ne moo di si askan. Loolu war na see bokk. Leneen li moo di, dégg nga maam, si wàllu insécurité, bu fekkee ni itam li nga xam ne moo di caserne yi nga xam ne l'armée gi moo fa nekk, ay ndaw nekk fa, ak li nga xam ne moo di école de police, ñu fay tàggat ay futurs policiers. Def naa loolu yëpp war na leen mën a jël guddi gi bu jotee wala ba heure si journée bi, ñu jël leen tasaare leen si mbeddu Ndakaaru yi, si grande artères yi. Defe naa ni seen li nga xam ne woto police wala seen li nga xam ne woto gendarme la, def naa ni élément de dissuasion la par rapport kii nga xam ne dafay def ñaawteef. Waaye itam li nga xam ne moo di ñaari roues yi, ñu koy gën di contrôler. Lancé nañu phase d'immatriculation, état bi na intransigeant par rapport ak li nga xam ne mooy matricule bi nga xam ne ñaari roues yi war nañ ko mën a am, ba nga xam ne bu ñu yeggee si cappaandaw ga, sanction war a mën di daanu, parce que tey jii vol à l'arraché moo gën a sonal nit ñi, maanaam dawal di këf, moo xam siif, moo xam portable la, moo xam sac la, moo xam ordinateur, moo xam leneen la. Waaye itam bàyyi xel si ñi nga xam ne ñu yore ngannaay ba pare dox si mbedd mi.
Jërëjëf Abdoulaye Mbow. Mbokk yi, ñu tàbbi ci seen xalaat.
Salaamaaleykum waa D-Média, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan réew mi Yàlla defal ñu fi jàmm. Waaw, di dellusiwaat rek di waxaat si tali Warak bi, Louga Warak. Tali bi waxoon naa si période màggal gi, mais période bi dafa gën a jéggi dayo. Tali bi dafa gën a toj. Tali bi daal, wax dëgg Yàlla, comme niñ doon wax rek, di ñaan état ngir Yàlla rek mu dimbali ñu si tali bi. Waaw, dimanche maa ngi fa jaar, maa ngi jiitlante ak benn ambulance, mu ngi jóge si village yooyu boori Warak yooyu jëm si hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Benn jigéen werul la yor, waaye wax dëgg Yàlla tali bi metti na metti waaye boo xam ne nii ambulance bi daanaka lim doon daw daanaka mook ab sareet buy dox ñoo yam rek, tamu yor malade, ndaxte mënul daw si tali bi ndax kàmb yi. Waa di ñaan état bi rek, comme niñ ko waxee woon rek, bu ñu mënee dimbali si tali boobu daal dañ ñu si dimbali, parce que wax dëgg Yàlla tali boobu metti na lool lool. Boobu ba tey nag ñu ngi ñaan dimbal. Taf gañ doon wax sax, bu ñu ko mënee sax tafal kàmb yi sax, moom moo tane nee ñu mel. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, ñun nag li ñu naqaree ñu di ko wax mooy newuñu Sénégal dañoo génn, mais Macky Sall ak nguuram gi nga xamante ne si Yàlla dogal na ne moom moo nekk ci bopp bi, jàpp nañu àdduna fi la yem, te àdduna yemut fii, àdduna day dox. Ñoom danañ fi bàyyi ko ci kàttanu Yàlla. Dëkk bi ma nekk fii nag ñun, maanaam 300 francs boo ko doon xayma ci franc CFA, da nga ci am miisu mburu, am ci benn stick Nescafé, am ci potu meew, am ci benn fromage ci 300 yi. Nga xamante ne si kat Sénégal la waroon a gën a yombee. Nguur gi yërëm leen sénégalais yi ak sénégalaises yi, li lay war a suuli. Àdduna day dox, jeexagut, te yéen da ngeen di wàcc ci kàttanu Yàlla. Sénégal li waroon a gën a yomb muy dund moo fa gën a cher. Mu naqari ñu lool, amuñu fuñ ko jooytoo. Moo tax ñu def vidéo bii Sen TV. Ñi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum war Sen TV, siyaar naa leen lu bari, bàyyi leen am jàmm. Sëñ Mansour, maa ngi leen di siyaar. Man dama am ni damay laaj man, réew moo xam si ne xale yi lépp lañuy carte, moom réew fan lay mujj fan? Man loolu rek laa am si lu may laaj.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo, wax seen xalaat ci numéro bu WhatsApp bu groupe des médias. Paasan, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Déglu nañ ko en résumé. Je pense que ñëpp ñi wax ñëpp, c'est souvent des jeunes, mais yoo xam ne dañuy dem dans le sens comme kuy saraxu ndimbal. Surtout kii ma mujjee déglu, wax ji leerul, mais comme ku naan wallu leen nu. Et de façon très très touchante. Seetlul man yi ma fi tombeel yëpp, damay am benn amertume boo xam ni dama naan waa lu waral lii? Lan moo tax mu demee nii? Lan moo tax par exemple, te dama koy wax ma baat sa kaw, une société comme Orange, ñun ñu toog guddi gi ñuy nelaw Sora Malick, 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, ñu ne la ropet 100 francs wala 150. Bu fekkee nelawoo nga ne waaw, Message heure bi nga xool, ñu bindal la jëlal nañ la 100 francs ci service nangam. Bu la neexee, boo ko bëggee annuler, nga supprimer. Te la ngay supprimer am na lu mu lay coûter. Waa léegi yooyu ci ñoo xam ni ay milliards de bénéfices la ñuy def, xaalis bi di ñu romb di dem, indien, français, turc. Ñun ñuy dundee nii, bis bu jot ñu koy waxee nii, te bis bu jot suñu nguur di wax, di génne ay information, te loolu impacté wul si ñun. Mais loolu mooy lu waral loolu, lu tax? Pourquoi suñu nguur yi du ñu def ba nit ñi ñu génn? Te pourtant li ñuy wax ni ñu naan dañoo bëri wax ak dañoo bëri ñu kii, non, vous êtes, yéen da ngeen ñu sonal, vous nous fatiguez avec vos façons de voir là. Mais dans le fond, li nga wax ni ñoom dañ ko daan wax il y a 10 ans, il y a 15 ans. Ba Mohamed. Il y a en 2011, on disait la presse alerte. En 2021, on dit la presse devient responsable. Kon ñi doon alerter, ils n'étaient pas responsables. Tuy boyu boobu moo tax tey mënuñu avancer. Il faut nguur yi nangu di bàyyi xel li leen wax nii. Service par service, problème par problème. Le cas des gens qui travaillent au stade Diamniadio. 90 000 francs nga dagg ko salaire yi ñu leen di jox. Nga dagg 90 000 francs ci congé boo xam ne dañ koy sax faf liggéey, di liggéey 8 heures ba 19 heures. Di 19 heures jàpp 22 heures, 23 heures. Journal Les Échos wax ñu ko ci suba. Mais saa yi lu ni mel. Loolu ci dëkk bi mënut a wéy. Gars yi nañ pourtant xoolal Mohamed. Il suffit juste d'une volonté, mais nag volonté dafay lalu ci lucidité. Kilifa yi ñu dox ci lucidité.
Très bien. El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Bon, li Pa Assane wax rek. Ñi jiite, bu ñu ko xamee, bu ñu ko xamul, bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko nanguwul, jiite nañu askan woo xam ne majorité bi dañoo sonn. Jiite nañu askan woo xamante ni bii ay baykat ak sàmmkat a ngi xuloo, sàmmkat yi dem di taal tooli baykat yi, ay naaf yu ñu dajale ba noppi. Dégguñu benn jéego bu ci administration territoriale def muy démarche pour yamale, pour justice taxaw ci wàll boobu, parce que tooñ la. Ñi ngi jiite réew boo xamante ni bii da ngay nekk benn soi-disant politicien ci benn localité, nga jaar fenn, ndaw ñi ne la am nañu tel problème, nga xas leen mbaa nga saaga leen mbaa nga jël say soi-disant garde du corps ñu attaqué leen. Intimidation. Ñu ngi jiite askan woo xamante ni bii tey xamuñu kilo ceeb ñaata lay jar. Da nga koy jënd ci boutique bi 200, ñëw boutique bi teg ci 3 dërëm. Ñu ngi dund ci askan woo xam ni dañuy jékki-jékki, Mouhamed Diop boutiquier la, ñu ñëw dugg ci boutique bi ni ko kilo ceeb ñaata, mu ni 210 francs. Ñu jàpp ko, tëjloo ko boutique am, yóbbu ko benn brigade bu kenn xamul, fayloo ko amende bu mu xamul ban kees la jëm. Ñu ngi dëkk ci réew moo xam ni xoqatal gi non mun kenn mënut a wax lépp. En tout cas, bu fekkoon tey ndabal ñoom ñi nekk ci nguur gi cere la. Siimu na ba luuru ndax jooy, ndax ñiy jooy Sénégal, ndax ñiy jooy ëpp fopp ñuy reetaan.
Cere gu siimu bu loolu moom, Ablaye moo xam naa am na ci pexe.
Waaw, xam nga boo jëlee Paris dong, 12 millions d'habitants la. Boo jëlee Sénégal wërngal këpp, 17 millions d'habitants la. Boo defee proportion bi, da ngay gis ni effectivement que ni 12 17 millions d'habitants par rapport ak 12 millions ci benn capitale. Kon mbokk ñun war nañu mën a gën a mën a liggéey suñu réew par rapport ak li nga xam ne moo di kii bi. Mais dafa commencé si lan mooy dañoo war a liggéey urbanisation bi nga xam ne dafay gën a yaatu, laal yi nga xam ne moo di dëkk dëkkaan yi, parce que dëkk bu développé rek, maanaam si wàllu infrastructure, si wàllu urbanisme, cadre de vie, am na leneen loo xam ne dafay yomb mu juddu fa. Leneen li moo di suñu chemin de fer bi nga xam ne danaan dundal ay dëkki dëkki dëkk, ay ndawi ndaw yi ndaw, ay jigéeni jigéen di si liggéey. Def naan war nañ mën a relancer li nga xam ne mooy les chemins de fer du Sénégal, mu wër Sénégal wërngal këpp. Leneen li moo di Cheikh Diop bu CNTS FC daf koy tàmm di wax lii nga xam ne moo di passif social bi. Ay entreprise yu fi nekkoon amoon solo loolu daal di tëj, ñu daal di koy sànni mbalit. Ana Kafal, ana Icotaf, ana Sotiba, loolu lépp lu mu.